Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, te dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Impact, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Fi ñuy commencé nag, ñu ngi ñuy won ni jigéen bu demee ba fu tooy rek mu dal, maanaam mënatul bañal benn góor, soxla na ku ko yedd andiwaat ko. Déception jarul yenn yi, waxatuma la ak nag alalu àdduna. Mën a muñ ci yow la war a fekk baax ak fiir ci sa bopp ba doo tala def yenn yi. Bul fàtte ne loo muñ mu jeex, te ki la war a yor lu mu yàgg-yàgg dina egsi. Fii dama dégg ñu ne jéggalu moo gën di ut ay lay. Ma jàngee si ne ut ay lay mook bañ a gis say défaut wala bañ a nangu say erreur ñoo yem, te du def lu dul yokk wax. Waaye nag baalu du pour ku rëy, bu la yombee rek dafa fekk ne sa xol dara nekku si te buggoo daraay problème. Fi ñuy jeexalee nag, ñu ngi ñuy won ni jigéen bu la nanguwul may chance, soxla woo di changer kanam ak moom wala di jéem a pare ci moom. Won ko ni respecté nga ay choix wam te bonheur am rek la ñor. Amaana dina gis ne nitu valeur nga, et qui sait, mën na tax mu commencé intéressé wu ci yow. De toute façon, won ko xol bu bon du mës a arrangé dara ak moom, bàyyi ci xel. Xam naa fii lañu yemale vidéo bi, ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.